Modou Mbaye laa tudd, maa ngi dëkk Kaolack. Yàgg naa fi nag, depuis 92 laa fa commencé ñëw Bamako. Dama daan embauché wu, ñu may fay, may liggéey, ñu may fay par mois quoi. Mais depuis 2002 laa ubbi sama atelier bopp quoi. Maa ngi rue 14 angle 9, waaw. Dox na, dox na bu baax, parce que Maliens dañoo évoluer si ñaw, parce que bazin moom bu naa ne bu neen bazin Bamako moo tax ñuy wax bazin, parce que bazin gañ la moom bu ñu koy wax moom Bamako tax. Bon, ñun nag suñu liggéey moom si wàllu bazin la. Bon, dañuy ñëw yeneen ñaw sax, ñaw yu bari, ay soie, lépp dañuy ñëw, mais dëkk bi moom bazin lañ gën a bëgg vraiment, parce que bazin mooy seen fond quoi. Vraiment dañ ciy liggéey bu baax a baax, bëgg nañ ko, et puis dañoo xam àq ñaw tamit, dañuy fay ñaw bu baax a baax a baax. Amuñu fi benn problème. Man mun naa ne guddi sax mooy sama bëccëg presque, parce que rien que boo gisee ma la wax loolu pour xamale dëkk ba amul problème quoi, parce que dëkk ba am problème doo ñemee génn guddi. Boo ñëwee daal actuellement ay robe ak ay complet taille basse, bu dee góor ñi ay grand bu góor lañ bëgg ak ay abozanzo. Comme Sénégal ni fa mode bay doxee noonu lay doxee fii quoi si dëkk bi. Maanaam mun nañu Bamako ak Sénégal benn la quoi, ñoo bokk ni ñuy yëngoo si ñaw, ñoo bokk ni ñuy culture, ñoo bokk lépp quoi. Parce que souvent da ngay gis ay Sénégalais ñëw fi jënd si marchandise, ñëw fii xool jël samay modèle yóbbu ko. Dañ may woo Sénégal na ma modèle bi dafa am ko bëgg léegi nii, may leen jël leen mesure bi ne ma fi ñëw boo ñëw ma ñaw ko. Tu as vu, ñoom it même chose, dañuy jóge fii dem Sénégal gis fa ay ñaw, ñaw ko fa, ñëw indi ko fii, nga ñaw ko fi benn yoon, seen copine yëpp gis ko bëgg ko, ñawal leen ko. Souvent noonu lay demee quoi. Sinon am na ay tailleur Sénégal aussi yu fi ñëw yu bari yoo xam dañuy jël suñu modèle yi aussi di ko yóbbu foofu di ko ñaw, parce que modèle yi benn la, mais am na tuuti différence rek quoi, parce que ñun ni ñuy utiliser bazin bi xëy na bopp doole yi ñoom ni ñuy utiliser bazin quoi.
Maa ngi tudd Moustapha Seck, dëkk Touba Darou Khoudoss, marché Mame Diarra. Ñu ngi fii nag ci Bamako di liggéey ci wàllu tailleur. Macha Allah, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax am nañu mbégte lool, rawatina ni ñu nekkee ci dëkk bi, am nañ fi jàmm, amuñu xaar ma Yàlla kenn. Wax dëgg Yàlla lépp jàmm, te liggéey bi wax dëgg Yàlla yaakaar ci nekk, wax dëgg Yàlla boobaa léegi de ñu ngi ci, te ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Nga wax ñu naka nga tudd.
Maa ngi tudd Abdoulaye Mboup, waaw.
Abdoulaye Mboup, ñu ñëw fii ci Wolofu Bougou, fekk la fii nga yor fii benn atelier tailleur. Fii liggéey bi naka la demee?
Fii de liggéey bi ñu ngi sant Yàlla, ginnaaw bu ñu sant Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa, ñu ngi sant bu baax. Liggéey bi nag ni ñu fi nekkee moo di mooy liggéey bi ni ngeen ko gisee rek. Moom fenn neexul, waaye nag fa nga nit fi doomu aadama mën a làqutoo ba faj ay mbiram daal, ay soxlaam di si suturloo, moom daanaka mën na wax daal noonu lañ fi nekkee. Waaye nag amuñu si benn regret, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, dolli si li ñu ko santoon ak Sëñ Tuubaa.
Yow nga nekk fi depuis kañ?
Man nag xaw naa fee am ay fan, yàgg naa fi. Waaw, commande yi daanaka nun suñu liggéey daanaka bu Tabaski bi jubsee lay commencé. Fii mu ne actuellement ñu ngi si fin commande yi, jëm nag si client yi nekk si réew mi, parce que bala ñu leen a liggéey comme ay commande la, te commande yi dañuy jaay, ñun dañuy njëkkee si ñooñu ba pare soo commencé client yi, waaw.
Waaw, man maa ngi tudd Fallou Thiam. Fallou Thiam laa tudd, nekk fii ci Bamako, ci quartier bu ñuy wax Amdalaay Imasi. Waaw, man nag maa ngi fi ñëw 2006, 2006 laa fi ñëw. Waaw, fii laa jànge métier nag, fii laa ko jàngee. Et puis ba may jógee Sénégal booba menuisier laa doon def, mais bi ma ñëwee fii fekk sama nijaay, moom laa fekk si fii ci dëkk bi, fii laa jànge métier. Vraiment fii tamit ñoo ngi ci jàmm bu baax a baax, vraiment amuñ fi benn problème. Ñoo ngi sant bu baax, ñoo ngi liggéey chaque jour. Waaw, parce que fii waa réew mi ñun sénégalais yi la ñuy ñawloo, lu ëpp lu ñuy ñawloo daanaka. Moo tax atelier Sénégal boo fi dem rek dañuy ñaw bu baax a baax, ndaxte seeni ñaw lañ bëgg vraiment, ndaxte dañ koy teg ci yoon daal. Noonu rek daal la demee, waaw. Ok.
Maa ngi sant Yàlla bu wér baax a baax. Tudd Mout Sow, dëkk Jannatul Mahwa. Fii moom ban fi ñëwee ba tey, wax dëgg Yàlla moom amuñu fi benn jafe-jafe, ñoo ngi sant Yàlla bu wér. Liggéey bi moom wax dëgg Yàlla mi ngi dox normal moom, ñoo ngi ci gis suñu bopp nice wax dëgg Yàlla. Waaye ñoo ngi ñaan tawfeex rek, ñun ñëpp am tawfeex bu soobee Yàlla, ndax moom ban dikkee paa bi jàppale ñu, teg nañu ci yoon wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi góorgóorlu nag bu baax a baax.
Je m'appelle Téné Saré, je suis la secrétaire à Abdoulaye Mboup. Je travaille avec lui, ça fait 3 ans maintenant. Bon, quand même, nous, ça marche. Bon, comme c'est l'atelier, souvent ça marche. Souvent, il y a des Il y a des marchés, souvent il n'y a pas de marchés. Quand même, moi, je n'ai pas eu de difficultés